Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di nuyu, sant leen ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaar yi kon dañu koy door ak tiis ka nga xam ne ni tey moo dal ci askan wi fii ci Sénégal, di génn àdduna ki ngeen xam ne mooy Ibrahima Sène, bokkoon ci ñu taxawal parti bi di PIT. Moom Ibrahima Sène, comme yeneen i kilifa ya nga xam ni ñu mag lañu ci biir kon parti googe, waaye ci fare ca gauche, bokkoon na ci ñi nga xam dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci ay alternance yoo xam ni kon jot naa am ci biir réew mi. Loolee taarix di ko jàpp ndax doonoon na koo xam ni dëggu na ca taxawaay ga nga xam ne ni mu ngi koy amal. Dañ ci teewlu kon portrait ga nga xam ne nii Ibou Diouf moo ñu ko defaral.
Ibrahima Sène bi wuy ji boroom, bëri na ay fànn yu bëri yoo xamante ne amoon na ci xarañte ci wàllu journalisme, nekkoon politicien bu ñu ràññee, nekkoon ingénieur, way nekkoon lu mu sopp lool te daan faral di ci yëngu. Moom nag dund na lu metti ci wàllu politique ndax ay gis-gisam. Moom bi nga xamante ne dafa féetale woon boppam ci wàllu communisme, mu ngi gànne si àdduna benn fan ci weeru mai atum 1946. Moom mi nga xamante ne moom la ñu tàbboon mu yor lépp lu aju ci wàllu question politique ak économique ci parti bi di PIT. Ibrahima Sène nag mu ne daanaka gis-gisam daaw ci làqatu benn yoon, da ko doon fësal bu baax a baax. Ñu ne nag loolu bëreetul lu ñu koy gis jamono ji ci wàllu politique. Moom ci wàllu politique boobee sax am na lu bëri loo xamante ne jot na ko ci dund, liggéey ko tamit, ndax jamono yi indépendance fii la ko fekk, crise 1968 mu ko doon fàttaliku bu baax a baax. Ibrahima Sène fekke na monopartisme bu président Léopold Sédar Senghor, mu fekke tamit multipartisme bu président Abdou Diouf, ànd ak président Wade ñu tàbb ko rek ngir mu dem palais présidentiel. Doon na liggéey ak njiitu réew mi président Macky Sall. Ibrahima Sène bi nga xamante ne ñu ngi ko tàggat wala sax muy sàkku xam-xam ci wàllu scientifique foofee ca lycée Malick Sy bu Thiès. Loolu nag may na ko tamit mu dem fi nga xamante ne mooy lycée Valdiodio Ndiaye. Foofu tamit liggéey na fa wala sàkku na fa xam-xam laata mu fay jële bac atum 1967. Loolu may na ko mu dem fi nga xamante ne mooy bitim réew, sàkku ji fa xam-xam. Bi mu ñëwaatee nag en tant que ingénieur agronome, ci lañ ko affecté ci fonction publique. ISRA nag recruté ko gannaaw bu mu duggee kaso. Bi mu génnee nag la liggéey ci boobule entreprise. Bi mu ca noppee nag ci la dem États-Unis gannaaw ab bourse buñ ko mayoon ngir mu yokk xam-xamam. 1990 boobu sax la dugg ministère de l'agriculture. Foofee nag nekkoon fa conseiller technique ba ni muy jële retraitam. Ibrahima Sène bi fi bàyyi ko tey am woy bu rafet ndax bëgg bi mu bëggoon Sénégal, doon ko xeexal tamit saa su nekk.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ëllëg incha Allah bu 10 waxtu jotee ci suba kon dinañu ko jullee foofee ci hôpital principal, jébbal ko suñu borom ca Ngaay Mexe. Ci sama kaddu, groupe Futurs Médias di jébbal njaalam njabootam, waaye di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Geneen njaal tukkee ci njiit réew Macky Sall, moom it jàpp ni Ibrahima Sène kàngam la woon, bokkoon na ci ña nga xam ni kon siggil nañu Sénégal, doonoon ku dëggu koo xam it kon dina doon xeex ngir ñu jëmmal démocratie ak liberté yi fii ci biir réew mi. Moom njiitu réew mi Macky Sall ba tey it jébbal njaalam kon njabootam, PIT ak classe politique bi. Dañuy wax leneen jëm kon ci dibeeru Pâques ak mees ga ñu xëyee tey ci jàngu yi ca Saint-Louis. Foofee amal nañu ko fa delloo ñaan, waaye it fàttaliku la nga xam ni kon mooy dekkaliku Yesu Christ. Communauté catholique ga fa nekk nag ñu ñaan jëmee ci réew mi ngir kon jàmm am, waaye dal bi loolee doon loo xam ni kon day dakk. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ko teewoon.
40 fan yoo xamante ni woor nañ ko, communauté catholique bi nag amal nañ feetu Pâques bi ci diwaan bi ca cathédrale bu Ndar lañ ko amalee, ànd ci chorale bi.
Ni moo boot fête yépp, parce que Pâques moo yor mooy disons moo yor gëm église bi.
Muy bis boo xamante ni bis bu màgg la, moo tax nag ñoom ñaan nañ ci jàmm, jàpp sax ni Sénégal jamono jile dañu war a ñaan jàmm te di ko dox, ndaxte tension politique bi jamono jile dafa nekk loo xamante ni force ñu daal cay jógee.
Xaw ma nuñ koy waxee nag si wolof, 40 jours. Ba pare jàppale nañu tam parce que on a dañ ko def tam ak suñu mbokk musulman yi et dafa nekk loo xamante ni lu am solo la.
Bëgg nag fii Sénégal Politiciens yi ñu jàppante loxo, ku nekk joxante loxo, ñu ànd ci jàmm, ànd liggéey réew mi. Mu ngi ñaan tamit population bi, maanaam ñun sénégalais yi, ñu jublu ci liggéey.
Ci mees bi doon amal, abbé Jean-Louis Coly la mu xamle bokk na ci jàmm mu daal di am ci réew mi.
Moom kat baptisé bu nekk war na nekk nit jàmm, te Sénégal tey soxla nañu jàmm boobu. Voilà, dañu war a liggéey, ku nekk fu mu toog xalaat naka la war a def pour jàmm am këram te jàmm am ci biti fu muy liggéey ak fépp ci àdduna.
Ndaje bile may na ñii di fidèle catholique yi ñu daal di delluwaat bu baax a baax ci Yàlla, waaye tamit ñaan ngir jàmm mën a am. Ki nga xamante ne mooy curé bu cathédrale bi sax daan leen di gën a ñaax ngir ñu gën a farlu ci wàllu liggéey.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ak weeru koor gi waxee kon ak ndigal lii nga xam ni kon def na 107 at ñu koy fàttaliku, tukkee woon ci Cheikhul Khadim ci atum 1916 jëm ci ndogu ya nga xam ni dañu koy amal ci bisu àjjuma. Baye Fall ya nekk ca kër Cheikh Amni Khary Fall ca Diourbel ñoo koy fàttaliku, di ko yaatal, di ko booleek bokk ak mboole mu taalibe. Kon loolee dañ ci ànd ak Dissa Prera ak Mor Xarma.
Ndigal li moo ngi jub 1916. Boobu ba tey njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall mësuñoo jóg ci togg ay berndeel, rawatina ci weeru koor gi di ko yët waa Touba.
Ndigal lu bàyyi ko ci borom Touba Xaadimu Rasuul ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina, muy ndogu yi ni togg. Yàlla dogal itam fii la ko jëkk a toggee, ndax bi mu jógee Thiès 1916 ñëw Njaaréem, dafay sëñ ci ñaari kër, tudde génn kër ga Màkkatal Mukarram, moom la ñuy wax Màkka loy loy, nooyaayu suuf saa tax. Tudde génn kër gi Madinatu Munawwara, muy fii ñu toog. Madinatu Munawwara gii nag ci la jëkk a togge ndogu yi ci Njaaréem, jox ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Njaareem kër Cheikh, rawatina kër sëñ Amdi Xari Fall di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall, 105 at ginnaaw ba ndigal li jubee, kii di ab sëtam mu nga wëyal ndono gi nga xam ne moom la fi maamam bàyyi woon.
Moom si Issa Diène, ñu ngi fii ci Njaareem kër Seex, ci kër gi nga xam ne mooy kër Seex Sëriñ Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu bàyyi fi ki nga xam ne mooy jàmbaar ji nga xam ne mooy sëñ Amdi Khady Fall, mu yor liggéey bi nga xam ne moom la noonu waajuram daan liggéey ci kër ci weeru koor, muy ndogu. Ndogu nag bu ñu ko déggee, Baye Fall moo ko baaxoo togg di ko yët ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Fii nag la ko sëñ Amdi Khady Fall di toggee àjjuma ju jot, di day ay nag ak i ginaar, defar ko ba mel ni mu war a mel. Ñëpp gis nañ ko, xam nañ ginaar lay doon ak.
Ndogu nag Baye Fall moo ko yàgg di togg di ko yët Serigne Touba ak waa këram. Sas wi nag maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax naan ku si def lu toll ni ab tànk doo yàqule ci àdduna, waaye tamit doo yàqule bu àllaaxira jotee.
Jërëjëf Dissa Prera. Dem ba Ndar Géej, ña fa dëkk nekkoon dinañu dem ca procureur de la République ngir jébbal fa ab plainte topp ña jàpp ni kon ñoo yàq seen am-am foofee ca Kayaar, ca laale ya fa doxoon ci diggante ay nappkat. Ñoom ñooñu dëkk foofee ca Guet Ndar di ay nappkat, xayma la ñu yàqule ca Kayaar ne ëpp na milliard. Iba Fall moo yore seen kàddu, dañu koy teewlu ci micro Ousseynou Diop, Habib Seck.
Wax dëgg gi, gis nañ ni ñoom juum nañu, nañu am grande ñu taxaw wax ni noo tooñ Guet Ndar, ñoo leen tooñ. État bi xam ku tooñ, ku ñu tooñ lan ko war a taxawoo. État bi taxawuñu ci loolu. Foofu la ñoo xaar état bi. Ki si jëkk ci état bi muy président de la République. Dañ ko dénk réew, dénk ko république pour mu aar réew mi, aar doomu réew mi, aar képp koo xam ne am nga fi alal ñu yàq ko. Kooku kenn du responsable ku du président de la République. Ñoo ngi ko koy demandé. Doomu Guet Ndar yi sonn nañu te mën nañu fayu, mais bokkuñu ak ñoom, parce que terrain bi ñoom woo ak ñoom bi ñu nekk bokkuñu. Ñun ak ñoom yoon wi noo dox ak ñoom yoon wi noo dox bokkuñu. Ñun ci yoonu développement lañ nekk, ci yoonu liggéey lañ nekk, ci yoonu jaamu Yàlla lañ nekk. Nekkuñu ci ñoom ci logique bi ñu ne ak topp ndigal ak am kilifa, parce que ñun loolu la ñu domtee, loolu la ñu yare, loolu mooy suñu objectif.
Wax ci leneen, ñëw fii ci Ndakaaru, dem ba ca cité El Hadji Malick Sy 2 nekk ci Mamel. Ña fa dëkk xëyee jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax la leen metti muy ñàkk kaaraange ca am ca bërëb boobee. Ñuy laaj kilifa yi kon ñu def lépp ba kaaraange googee mën faa mat, ndax nemmeeku nañ ne ay agression am na ca bërëb ba. Momar Gueye doon notable ca quartier ba, yoroon seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Alassane Ba ak Amadou Ba.
Vraiment dañu am ay inquiétudes yoo xam ne daf ñu dépassé ñun ñëpp ci cas d'agression yi nga xam ne moo fi am depuis boobu ba tey. Yàgg nañ nag di ko déplorer, mais amuñu si vraiment satisfaction. Agression, vol, insalubrité, insécurité daal la ñuy dund guddeeg bëccëg. Suñuy doom, suñuy rakk, suñuy njaboot yi daal, ñun kenn nekkul ci xel mu dal di ko toogee, di ko tëddee, di ko nelawee. Parce que vraiment fii dafa am ay quelques parcelles yoo xam ne seeni borom tabaxuñ ko, mais dañ koy sous-louer. Sous location boobu nag dafay andi problème, parce que souvent ñii ngay gis di leen dàq, boo leen daxee, bu ñu demee ci zone boobu dañuy jàll, parce que ay infiltré lay doon en général. Parce que agression yi ngay dégg du ñëw, dañuy ñëw di ko def tout le temps, tout le temps, mais dañ koy def parce que vol à l'arraché la. Normalement ñoom bu doon dañu dëkk fii, ñu xam leen.
Wax ci liggéey gi ñu door ajuma ca Fatick ñeel kon bindu yi ci liste électorale yi. Boobu ak léegi ca diwaan googee 153 ci nit lañ gis ne kon ñoom ñoo ca bindu, waaye ndaw ñi mel ni kon bokkuñu ci mbala sax bariwuñ ca. Loolee waral ndaw yu nekk ca APR ca diwaanu Fatick googee démb ci samedi bi ñu xëyee amal ab waxtaan jëmale ci askan wi ngir kon woo leen bu baax ñu mën a dem bindu, ndax loolee seen droit la te baax na kon ci bu ñu bëggee ñu amal coppite ci mbooleem lu ñuy doxal ci biir réew mi, ñoom ñu mën cee bokk. Aminata Goudiaby lañ ci àndal ak Abdou Karim bi.
Ci diggante ajuma ak samedi, limu nit ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci commission révision liste électorale yi ci Fatick dañu néew, tamoo ne day àpp bi benn weer la. Looloo tax nag ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ci APR doon amal ci samedi ji ab bëccëg boo xam ne dañ doon sensibiliser xale yi ñi ñuy woowee primo votant, ngir rek ñu xam lan mooy njëriñu dem bindu ji ci liste électorale yi.
Là actuellement ñu may ñu occasion pour ñu renouveler liste électorale bi, yokk primo votant yi, parce que ñoom ñooy suñu cible. Donc muy vraiment ay actions yoo xam ne définir nañ ko ci kii bi pour ñu mën a ñëw voter si.
Ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci APR, rawatina mouvement bi ñuy wax Jeunesse fidèle à Macky Sall, ñoom itam ne duñu des ginnaaw, fas yéene nañoo wër département bi yépp, fu ndaw nekk ñu fekk la fa, sensibiliser la ngir rek nga dem bindu ji ci liste yi.
Ne ñun jeunesse bi la programme ñu def benn tournée départementale wër l'ensemble des 17 comités yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, dem rencontrer ñi nga xam ne ñooy suñu ndaw yi morom, waxtaan ak ñoom, conscientiser leen, xamal leen.
Ñoom nag nee ñu li waral ñu jël initiative bu ni mel, nee ñu dañu seetlu ne manipulation bi dafa bëri loolu ci réseaux sociaux yi. Moo tax nag ñu ni dañu jóg rek ngir jàppale ndaw ñi, wan leen njëriñ li nga xam ni liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la président de la République Macky Sall def ci réew mi 2012 ba léegi.
Et que jeunes yi ñoo ko war a mën a xeex. Et que à partir d'aujourd'hui fii ak le 25 février dañ dul noyeti kenn muy di wax loo xam ne ci deru président loo xam ne du dëgg.
Ñoom ñii nag ñu ni fas yéene nañoo jàppale lu tollook 1000 ndaw yu nekkee ci biir département bu Fatick ñu dem bindu ji, am carte électeur, ba bu 2024 jotee ñu mën a voter massivement di président de la République mi ñu jàpp ne moom mooy nekk seen candidat.
Wax ci te liggéey gi nga xam ne ni jigéen ña fare ca Benno Bokk Yaakaar su mën nañu ko ngir dem ci diwaan yi fii ci biir réew mi ngir xamle kon la leen ñor, muy kon président Macky Sall samp ndëndëm ci atum 2024 doon candidat jëm ci jongante yooyee. Ñoom ñu xamle it ne bëgg nañu dem ci mboolemu préfet yi nekk ci 47 département yi ci biir Sénégal ngir kon yóbbu fa ab résolution. Ndeye Mariam Badiane mooy présidente kon femme yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu déglu ko.
Ñu ngi ñëw fii dajaloo ñun les femmes de la coalition Benno Bokk Yaakaar et de la grande majorité présidentielle. Suñu càmmiñ le ministre d'État bi, docteur bi, professeur, le brillant conférencier que j'ignorais d'ailleurs, c'est la première fois may assister ci conférence su monsieur le ministre d'État Cheikh Kanté, qui a vraiment de façon brillante mu won ñëpp tey ki ku gëmmoon xippi nga, ku déggul woon dégg nga, ñi fàtte woon fàttali na leen li président de la République liggéey ci mim réew. Voilà, donc loolu moo doon suñu dajem tey. Dañ ko bëgg a vulgariser ci département yëpp, sur toute l'étendue. Dinañ takk suñu ndigg, sol suñuy dàll, dem ci 47 départements yëpp, wax leen, fàttali leen, bu fàtte woon ñu fàttali la li président de la République def.
Des ci politique bi ak ñu jógee ca parti bi di Pastef ca Kër Massar, bokk na ci kon responsable jigéen ñi, première adjointe au maire bu Kër Massar Nord ak it ab groupement gu ëmb ko ay jigéen ca diwaan googe. Ñu jógee kon ca parti googe ne dañuy sóobu ci biir Alliance pour la République. Ñoom jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ci ëllëg si tey jii kon ngir wax la nga xam ne ni Moom la ñu bëgg. Maguette Diouf Sarr Sow doon adjoint maire ci Kër Massar Nord, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alhassane Ba ak Diafra Ba.
Jàpp xale yëpp ñu ngi ñëw te Sénégal jàmm rek la ñu xam, jàmm la ñu xam, te dañu bëgg jàmm boobu continuer sax. Réew kenn mënu ko liggéey te jàmm amu fa. Il faut jàmm am fa pour nga mën a liggéey réew. Te ñun Kër Massar département bu bees la, département bu bees la, te dafa am lu ñu fa soxla. Bëgg nañ fa ay stade pour suñu jeunes yi, bëgg nañu ay financement pour suñu jigéen yi, suñu jeunesse bi. La plupart des jeunes dañoo frustré, dañu yore seen diplôme di chômer. C'est pas parce que le président n'a pas travaillé, non, il a beaucoup travaillé. Donc ñun dañu bëgg tey jii ñëw pour mu jàppale suñu ndaw ji. Kër Massar la ñu am, dañu bëgg mu dugal fa loxoom. Boo nekkee opposition, peut-être doo mën a am dara, doo mën a liggéey, doo mën a def dara. Dañuy wax ni kuy dóore keneen ki fayu du ñàkk coow.
Ci kàddu yooyu la ñu yemalee xibaar yi, mbokk yi. Yeneen i xibaar ci kàllaamay français ak soxna Sara Cissé bu 20h jotee lay doon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ci ànd beeg safo beeg Télévision Futurs Médias.